Nga bàyyi sa kii noonu di dem di duggante ak nit ñi, di dem te xamuloo kan moo am feebar bi ak kan moo amul feebar bi. Yaakaar naa daal vraiment port masque boobu, kilifa yi nga xam ne ñu ngi ciy gëstu mën nañ ciy gëstuwaat bu baax a baax rek xool. Mais sama avis daal vraiment, bu ko ñëpp soloon itam dinañu gën a dimbali ci xeex bi, surtout cas communautaire yi nga xam ne parce que Loolu mooy li nga xam ne moo ñu gën a jaaxal ñun ñëpp, cas communautaire yi.
Cas communautaire. Mu ngoog, ñu bàyyi Moustapha Sidibé. Moustapha mooy suñu contrôleur vérificateur. Moustapha, yaa ngi doon déglu waxtaan wi, dafa am loo ci bëgg a sànni.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sunu gan yi. Di leen jox seen wàccuwaay, ndaxte ñoom tey jii ñooy suñu sentinelle. Ñoom ñoo ñuy aar, di ñu yiir ci li nga xamante ni mooy jàngoro ji. Mais dama jàpp ni tey jii nii, citoyen bu ci nekk, sa responsabilité individuelle dafa engagé. Ku ci nekk lanceur d'alerte nga war a doon par rapport ak lii, parce que si problème de santé publique la, ou bien ñun ñëppay mucc wala ñun ñëppay suux, Yàlla tere. Donc tey jii nii, man en tant que citoyen, dafa am benn alerte bu may lancé par rapport à un constat. Saluer naa initiative bi nga xamante ni nee nañu marché central 14 heures mu tëj. Ñu boole waale ci Auchan bi nekk fële biir marché central. Mais c'est que tey li may ragal mooy que bu ñu tëjee marché central, tëj Auchan bi nekk marché central, mu des Auchan bi nekkee fële en face stade Maniang Soumaré. Est-ce que lañ doon daw du am, du mujj am foofu? À partir de 14 heures, ku bëgg jënd dara, ñëpp daw dem Auchan bële. Finalement y aura un regroupement, nit ñi dajaloo fa, fees fa dell. Lan doon ragal, lan doon daw, mu mujj am. Man ñu ma xalaat loolu nag, ma ni également man lanceur d'alerte la en tant que citoyen. Donc également war nañu jàppale sunu homme de tenue yeeg waa service d'hygiène ak toutes les autorités, xamal leen loolu, ñu bàyyi ci xel, xool aussi loolu nu ñu koy saafara le cas échéant. Loolu laa amoon daal lu ma ciy sànni di leen.
Jërëjëf Moustapha, li nga wax lu am solo la. Dégg nga, lanceur d'alerte, ñëpp lanceur d'alerte la ñu war a doon. Mon capitaine, wax jooju Moustapha wax, ban jàngat nga ciy def?
Jërëjëf Pape, c'est-à-dire Moustapha wax, maa ngi koy rafetlu. Moom itam rappelé na quoi, nee na xeex bi dafa di xeex boobu ñëpp a ci war a engagé wu. Wax na ci marché yi, xam nga marché yi moom ñoom ñoo jox nit ñi lekk. Xëy na kenn mënul supprimer marché yi définitivement, mais de façon progressive. Ñu ko leen bàyyi woon ñuy jaay, ñu yóbbu ko 16 heures, yóbbu ko 14 heures. Bu ñu demee sax ba kilifa autorité administrative, bu ñu demee ba xool sax di tëbal ay décision, lépp lu ñu xool nu mu gën a rafetee rek, ñu xam ne aussi dañ ko def dans un but purement sanitaire, xool intérêt général moo gën intérêt particulier. Parce que gis nañ fi ay diwaan yoo xam ni marché yi dañuy ubbi lundi, ubbi mercredi, ubbi jeudi. Te wax na aussi nii ba tudd ci Auchan yi, mais Auchan yi aussi man li ma ci gisagum, c'est à saluer. Parce que Auchan yi ma gis yëpp, gis naa nit ñi ñi ngi respecter les barrières. Que la ñuy def respecter distance, intervalle distance 1 mètre. Te balaa ngay dugg da ngay raxasu dugg, raxasu génn.
Mon adjudant, dogguma la, Yàlla bu la dara dog, waaye xam nga rek monsieur le maire moo bëgg a dugg ci waxtaan bi, ndax mu ngoog monsieur le maire daal. Jërëjëf Moustapha, jërëjëf, li nga wax am na solo. D'ailleurs mon capitaine dina ci ñëwaat, waaye dañuy dugal monsieur le maire Talla Sylla, ndax wax naa ko ci njëlbeen, xam ngeen ni tey dinañ door liggéey bu am solo jëmale ko ci daara yi. Daara yi bari nañ Thiès. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Ziar suñu mbokku force de défense et de sécurité yi fa teew, muy wàllu waa corps urbain comme service d'hygiène, di nuyu waa Sud FM ak ñëpp ñi lëkkaloo ak Sud FM ci biir dëkk bi.
Monsieur le maire, tey jii ngeen d'ailleurs sax leen yéen a ngi ko waroon tàmbali, defe naa samedi.
Tàmbali na. Man foofu laa taxaw ni maa ngi nii ci waañ bi.
Waaw léegi. Waaw léegi. Ñu bëggoon nga ñëw rek ci liy xew tey, li ngeen di tàmbali tey lan la?
Waaw, xam nga defoon tàmbali woon nañ fi bi ginnaaw bi ñu recensé 419 daara. Tàmbali woon fi woon dimbali leen ci lu leen mën a may seen fatu gën a yomb. Waaye mu mel ne lañ ci doon séntu amee wuñ ko nañ ko bëggee, donte am nañu ko def nag. Ñu ni dañuy teg leneen pexe, ndax seen moom bu tee tàkk mu ne lañ koy ubbee. Ñu waxtaan ak yaayu daara yi, waxtaan ak bàjjenu gox yi, waxtaan ak sëriñu daara, waxtaan ak waa ODCAV yore ASC yi, waxtaan tamit ak ñi jiite étudiants yi ak yeneen i volontaire. Bi ñu waxtaanee ci la ñu ne dañuy sos ay waañu daara.
Waañu daara yooyu ñu dajale leen ci 20 zone ak benn yoo xam ne dina ndar képp 419 daara yi. Alors ñu ne nag tey la ñuy tàmbali def ko phase test. Phase test tey day jëm ci 2000 taalibe yi ñu war a toggal. Alors loolu nag ñu ngi ko di koy defee ci biir mairie ville ci ginnaaw, parce que am na espace bu yaatu boo xam ne boo fi teewee di nga gis ne teg nañ fi 20 mbana te doo fi gis luy niroog dajaloo. Te loolu nag vraiment lu taxawaay bu am solo la boo xam ñu ngi ko def, ànd ko ak yaayu daara yi, ànd ko ak bàjjenu gox, mais surtout nag ak waa wilaya ñëw am ci taxawaay bu am solo. Tey jii bu phase test boobu suñ ko defee ci ngoon gi ñu évaluer, suba nag incha Allah ñu fas yéene yaatal ko ci daara yëpp ci biir Thiès, buñ ci suñu borom jàppale.
Waaw, monsieur le maire, liggéey bi ñan ngeen ci àndal, yéen waa mairie Thiès ville?
Waaw, mooy comme ni ma wax rek, xam nga pour mu mën a nekk, il fallait d'abord que ñiy tàmm yëngu ci daara ñu boole leen ci. Mooy ñoo xam ne yaayu daara lañu te Adja Aram Seck jiite leen. Alors bàjjenu gox yi te soxna Fatou Badiane jiite leen. Mais ñi nga xam ne ñoo bokk ci comité de veille et d'action bi te madame Ndeye Soxna Mbaye jiite ko. Waaye it ODCAV bi nga xam ne président Ousmane Diop moo ko jiite, ñoom d'ailleurs ñu ngi fi ci waañ bi, di responsable zone yi nga xam ne li ñuy def tey concerné leen ñu ngi fi. Waaye étudiants yi nga xam ne ñooy étudiants thiessois yi te bokk ci juróom-benn université yi nekk ci Sénégal, seeni njiit lëkkaloo ci coordination des étudiants de Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Démb ñoom ñoo doon wër site yi nga xam ne prévoir nañ leen pour man di ci toggal daara yi fii ak mbir mi di jeex. Ñoom wër nañ leen pour site bu ci nekk ñu xool ndax mën nañ koo jariñoo wala mënuñu koo jariñ. Lëkkaloo nañ ci tamit, wax nañu aussi ak Arfan Seck mi nga xam mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Thiès ville, xamal ko ni ko am na bërëb yoo xam ne dafa aju ci moom, ci respecté maintenant lépp li nga xam ne mooy norme yoo xam ne su ko waa service d'hygiène yooyu gisee du ñu ko xarab. Fas nañu yéene aussi mu doon barab yu ñuy jariñoo. Loolu lépp boo gisee ñu def ko nag ngir bañ a dajaloo. Waaw, ndax tey jii su fekkee ne gis nañ ne daara yooyu au bas mot ñun compté nañu 7764 taalibe, muy 7764, te xam nañu ne war nañ ko mën a yóbbu ba 10,000. Ñooñu su leen bàyyee ñu ne ci mbedd mi di def këroo kër, service au service, marché au marché, loolu c'est un danger pour ñoom et pour tout le monde. Léegi nag pour ñu mën leen a fatuloo nag ak seeni sëriñ, faw ñu dimbale leen ci li leen di fat. Alors comme gis nañ ni ci première partie bi ñu def am na ci ñenn ñoo xam ne vraiment jaarale wuñ ko yoon, da nga leen di jox dara ñu am feneen fu ñu ko yóbbu. Du ñëpp nag, du ñu ëpp it, waaye am na. Nekkam loolu am na dafa léegi ñu ngi gis xale yi ci biti, ñu yaakaar ne xëy na bu ñu defee bii daara buñ ci def mu wóor ñu ne jox nañu xale yi ba ñu xewul. Suñu gisee xale yooyu ci mbedd mi daañ ko digaale ak kii leen bàyyi ñu génn. Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla, monsieur le maire, laata ma lay bàyyi rek, xam nga sunu mbokki chrétien yi fête nañu Pâques. Dégg nañu leen sax, dégg nañu sax alléluia ja. Te it ñu fête ko ci ay conditions yu particulières ren. Tey jii tembe gis nga ngalax sax amul. Loolu laaj bi mooy ni ngeen di toggee ñam yi, mbaa jël ngeen seeni matuwaay, ndax ñam yi tamit mode de transmission la ba nga xam ni je parle sous le contrôle de l'adjudant Ibou mi yor service d'hygiène, ndax ni ngeen di toggee ñam yi, jël ngeen seen matuwaay ba benn danger du ci am?
Waaw, li ci jëkk mooy li jëm ci suñu mbokku chrétien yi. Wax nañ leen alléluia, wax nañ leen joyeuse Pâques. Bokk ak ñoom, xam nga feebar bi ginnaaw li muy dal ay nit day dal société. Waaw, day dal société, ndax am na lu bëri loo xam ne ñu miin fonk ko ci suñu société, ci suñu réew, te feebar bi ñëw na dàq loolu. Mooy lu mel ne gàmm, lu mel ne ay màggal, lu mel ne Pâques, lu mel ne yeneen célébration yoo xam ne mi ngi méngoo ak organiser ngénte aussi ak organiser lu jëm ci ay takk ak céet ak yeneen yëpp. Feebar bi ñëw na attaqué wu ci loolu. Kon xam nga daf ñu rassemblé waat ci ne suñu ko fi teelu la jógee, moom moo ñu fiy jëlee en tant que individu ou en tant que société. Te donc mu nekk une raison supplémentaire pour ñu taxaw ci. Beneen bi mooy te mu lié ak ngëm-ngëmu suñu mbokku chrétiens yi, mooy dama leen di fàttali toujours ñoom benn cantique boo xam ne maanaam dañ ciy wax ci Jésus, di wax ne il renonce un moment à son trône pour le plan rédempteur de Dieu, déposant pour moi sa couronne, un tel prix pour me rendre heureux. Maanaam Loolu yëpp ngir def ko ngir plan bi Yàlla amal doomu aadama yi. Maanaam loolu mu renoncé noonu war naa jàngal kenn ku ci nekk te gëm ko ne am na moment boo xam ne boo fa tolloo pour la nga gëm ngaa war a renoncer. Beneen bi ci des muy question bi jëm ci wàllu anam bi ñuy defee waañ yi. Lanu njëkk a def mooy woo médecin chef de région, mu boole ñu ak médecin chef de district, ñu organiser ci salle de délibération benn jataay boo xam ne ci wàllu santé déjà am na ay recommandations yoo xam ne jóge na fi jëm ci loolu. Démb service d'hygiène ci boppam ñëw nañu, vraiment ñu leen di remercier ci taxawaay bi nañu ko defee ci yeneen i barab. Ñëw nañu vraiment désinfecté mairie bi yëpp. Lii ñuy liggéey, ñoom suñ fi àttee danañu constater seen bopp ne bi ba léegi bàyyi nañu xel norme yooyu nga xam ne mooy mën a permettre nit ñi seen xel dal, parce que li ñuy def dañ ko jëmale ci ay doomu aadama, rawatina ay gone yoo xam ne dañu leen war a sàmm. Ñu bëgg phase test bi, ñeneen ñi nga xam ne ñoo war a jël relais bi ci zone yi, ci site yi nga xam ne tasaare nañ leen ci biir dëkk bi, su tàmbalee suba ak jàmm, kenn ku ca nekk muy doxe noonu. Mais organiser ñu nañu étudiants yi pour que ñoom ci seen bopp ñu mën a nekk ay superviseurs. Les étudiants ci seen bopp ak waa ODCAV am na rôle boo xam daanu ko jouer pour éviter maintenant les rassemblements ci cadre bi. Sàkku nañu ci ñiy togg. Boo ñëwee xool nii waa wilaya par exemple, donner l'exemple tey jii di ko defee, nga xam ne benn nit day yore ñaari mbana. Kon bu ñu defee 20 mbana, 10 nit la. 10 nit yooyu, boo ñëwee ci place bi ñu koy toggee ak ni mu toll ak ni mu yaatoo, di nga gis ne kon lii bu ñu ko defee nii, beneen bërëb bu ñu fa demee war naa mën a ne, surtout bu fekkee moyen de mbana foofu. Ñu wëlbatiku wax ne ñi nga xam ne ñooy jël xewlu yóbbu ko, ñoom du ñu nekk fi ñuy toggee, amuñu lu ñu fay def. Bu waxtu jël ñam yóbbu jotee, ñu jël ñam yóbbu. Beneen ba ca des mooy ña nga xam ne ñoom ñoo koy joxe, te surtout ñoom ñu bokk ci association sportive et culturelle yi. Ñooña ñoom dañuy xaar ca buntu daara ya, su ñay yóbbu eggee jox leen ko, ñoom ñooy dugg ca daara ya servir xale yi ñu lekk, ñu mën a jël seen i ndab. Nii la ñu organisé woo. Suñu gisee nag keneen ko am xalaat bu gën a baax li ñuy teg, suñu ko indilee, nous sommes ouverts. Alors ñi ngi lancé tamit appel bépp doomu Thiès wala doomu Sénégal bu dégg li ñuy wax te nga jàpp ne yow am na loo ci mën a apporter.
Surtout.
Ci wàllu wi, ci wàllu xalaat, ak ci wàllu kàttan, ci wàllu doole, ci wàllu organisation ak leneen, ñu ngi lay déglu, parce que li ñu bëgg rek mooy mu jag ngir ñu mën a aar xale yi, xaar aar sëriñ daara yi, xaar aar yaayu daara yi, waaye aar askan wi tamit.
Voilà, monsieur le maire, jërëjëf. Xanaa rek fàttali la ni def ngeen liggéey bu am solo ci réajustement bi nga xam ne def nañ ko ci distribution des vivres yi, puisque dégg nañu sa combat, ndax sa combat moo doon ñu jéem a rééquilibrer, parce que ni nu defee woon décompte bi pour yow d'accord ci woon ba xamal ko ñëpp, te fi mu nekk yaakaar naa ni wax ja nga waxoon gars yi joyante nañu.
Waaw, ñu ciy sant bu baax tamit di ci gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo ne ca kaw te nekk ci développement communautaire te joxe ndigal ci ñu jooyanti loolu, parce que gis nga, nit ku dul juum amul. Waaw, dañuy wax ne l'homme intelligent n'est pas celui qui ne fait pas d'erreur. Ki intelligent mooy ki def erreur te man koo réparer ci lu gaaw ngir bañ mu jur musiba. Tey bu ñu nee par exemple dañuy indi lu toll ne 15 840 par exemple ndimbal yoo xam ne ñu ngi koy indi ci jox leen ko ay ménage bi ci Thiès, nga xam ne ak lu ma ci xew moom nombre bi changé wul. Mais kon xam nga man mënoon naa ni nombre bii ñu jox ville de Thiès jox nañ ko ko, mais wuru ma yem foofu. En tant que maire de la ville, dama war a xool aussi ndax ni anam bi ñu koy dugalee ci Thiès ndax dina yenu maanaa wala déet. Mais bañ ne répartition bi dañ ko def ci diggante ñetti communes yi, defe ko ci anam boo xam ne ñoom dañu wax ne commune Thiès Ouest moo ëpp ñu ko soxla, ñu ko yeyoo que commune Thiès Est wala ci bu Thiès Nord, te dëppawul ak li am. Mais loolu dafa jaadu ma wax ko. Attirer attention ñooñu ba pare ne leen jooyanti leen ko. Te ñoom effectivement gis nañu li ma leen wax am na. Maintenant nag am nañu ci porox ndoolu xëy na bañ koy siiwal waxee ko nu bokkul ak nanu ko waxee. Dañoo wax ni Talla nee na bugguñu ci ndimbali. Xam nga loolu moom dëppoowul ak la, parce que moom wax ci kanamu ñëpp la. Alors li ñu wax, dañoo wax ne bu ñuy dimbalee di dimbali suñu askan, nañ ko teg ci yoon. Maintenant loolu nga xam ne mooy quota bu ñu jox ci biir ville bi, ñu tasaare ko ci ñetti communes yi, commune bu nekk war ko tasaare ci quartier yam yor. Alors tey boo jëlee, tey nga jël Thiès Nord, nga xam ne ginnaaw 2573 yi nga xam ne nekk nañ ci registre national unique, ñu war cee yokk ci biir 3009, mu 3009 nit.
Alors ñooñu buñ leen dajalee, nga bëgg koo tasaare ci biir koñ yi, xam nga di nga ñëw ci benn koñ. 3009 yooyu, nga ni koñ bi Kër Sayib Ndoye, nga ni 70 par exemple lañ fay dugal. Mais su fekkee comité de ciblage ba fa nekk, délégué de quartier bi war caa bokk, imam war caa bokk, ASC war caa bokk, bàjjenu gox war caa bokk, ña nekk ci acteur communautaire ya fa nekk war caa bokk, ñooñu xool ci Kër Sayib Ndoye gis ne am nañ fi 120 yu toll ci même situation. Xam nga ña nekk ca quartier bi dañuy am difficulté pour tànn ci 120 yooyu 70. Ma ne au lieu que ñooñu nga leen di yenn loo xam ne day tas Kër Sayib Ndoye, ndax boobaa danañ fa jóge mu indi fa ay jote yoo xam ne suñu société bi day gën a daanu. Ma ne bu ñu dàq kenn, nañu jël ñi nga xam ne lii gouvernement bi indi mën na leen a dimbali, ñu jox leen ko. Ñeneen ñi ci des ñu jël liste bi ñu jox ñu ko au niveau de la ville de Thiès. Ñu seet ci gafaka biiru Thiès, parce que waa Thiès lu fi ne nag ñoom ñoo ko moom. Luñ ca war a jël bu waroon a jëm suba ci nawetaan, nawetaan ñëwagul. Te yaakaar xamuñu ndax dana am ak dina am. Am na leneen lu ñu prévoir doon xëy du ñàkk pour mu war a jëm ci nawet, période nawet. Am na loo xam prévoir nañ ko mu war a jëm mois d' octobre, mais bu nga leen naan defa bu boobaa lu ko xam ne nekk na fi, ñun ñu seet ñaata famille lañ ci mën a jàppale, wëlbatikuy seet ñi nga xam ne ay bonne volonté lañu dëkk Thiès wala feneen, dañu am relation ñoom, seet ci partenaires yi nekk bitim réew lan la ñu mën a jële ci ñoom lu mën a jàppale yenn famille, ak wëlbatiku tamit def plaidoyer jëmale ci président de la République ne ko ñun de waa Thiès ñu ngi sant bu baax ci li nga ñu jagleel, waaye gis nañu situation boo xam ne boo gënoon def effort tuuti danañu dimbali.
Jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf. Waxtu wee xonc waaye dinañu amaat yeneen.
Maa ngi nuyu nag ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Waaw, muy mon adjudant Ibou Mbodj bu service d'hygiène ak mon adjudant Maniang Niang bu comme corps urbain bu Thiès. Waaw, li ñu dese bareetul. Xanaa rek li may def mooy, monsieur le maire, xam naa yaa ngi ñuy déglu. Gis nga madame Mbodj moo may woo. Madame Mbodj mi ngi dëkk fii ci quartier Carrière. Borom këram dëddu na, wuy ji na boromam, waaye waroon nga ko xam, mooy le commissaire Mbodj. Aw na Thiès, doyen la, wuy ji na boromam, soxnaam la, dafa yor daara te gars yi boole wuñ ko ci mbir yi. Mu woowoon ma nag depuis biig, mi ngi may woo ne ma waxal maire Talla Sylla ñu joyanti boole ci sa daama sama daara ak daara yi nga xam ni bokk nu ci. Kon nag madame Mbodj, yóbbante baa ngoog, monsieur le maire dégg na ko. Kon nag mbokk yi, li ñu dese mu bareetul, dañuy bàyyi suñu ñaari gan ñi ñu wax li leen ñor. Mon capitaine Maniang, tey su fekkoon ne da ngay sensibiliser, ndax ci seen rôle la bokk, yeete, sensibiliser en 3 ou 4 minutes, looy wax askan bi?
Waaw, li may wax askan bi di gërëm monsieur le maire ci duggam bi ba pare. Monsieur le maire Talla Sylla, wax ji rafet na li muy wax, ndax li muy wax nii rek envoyé nañ benn message bu jógee xaw ma nan yàqi njëgën. Li ñuy wax ni Macky Ndiéguène.
Macky Ndiéguène. Ne xale yaa ngi ci mbedd
Les enfants de la rue sont encore dans la rue. Mais loolu da nga koy dégg ci ñaari fànn. Les enfants de la rue, bu dee ndongo daara yi ñu wax ñu fatu la ñuy wax, wala ñi nga xam ne dañoo demul école, seen waa kër yi mënuñu leen téye ñu dem, parce que man xamoo ñaar ñaar ñaar.
Mooy dongo yi yor pot yi rek di
Très bien. Xam nga bu dee loolu aussi maire bi tontu na ko.
Tontu na ko.
Waaye il faut aussi sëriñ si jéem a fat xale yi, ñoom tam ñu mën leen a jàppale. Bu dee ñeneen ñi aussi dañu wax ne école jàngiwul, ñu dimbale ñu aussi. C'est le lieu aussi de féliciter les enseignants. Lii day war ni enseignants yi liggéey bi ñu doon def ci école bi métti na, parce que xale yi xaj ci kër yi, mais il faut yaay jàpp ci période bi moo ko laaj, parce que xale boo ko bàyyi mu dem, bu ñu dee musiba aussi du far kenn.
Looy wax jeunes yi nga xam ne ñu ngi défier maanaam le couvre-feu, di def lu leen neex? Loolu leen di wax
Même jeunes yi défier couvre-feu, xam nga fan yi stade Maniang Soumaré dafa dem heure yoo xam ne gars yi dañu agglutiné wu bari, ñëpp di sport. Dëgg la, confinement bi day metti, boo toogee da nga daan xaar ma dem tàngal yaram bi, mais dajaloo boobu la ñuy bañ muy am fii ci deux voies yi. Dañuy ñëw di leen sensibiliser, di leen wax nañ toog, yàggul, lu metti yàggul, ñu toog respecté barrières yi, feebar bi jógee fi moo gën ñu koy défier muy yokk. Li nga wax sànq nag, ñun suñu métier, boo xoolee depuis école police, dañuy wax ni ta mission consiste à aider, assister, renseigner.
Muy
Dañuy war a yar, di yiir, di yedd, di yee, yar door a ñëw. Répression du suñu liggéey, mais dañu war a yedd, yiir, yeete, yee.
Yee.
Bu dee nag bu amatuñu pexe nag, ci la yar door a ñëw.
Déy nañ ma léegi aussi marché bi léeg-léeg ak may day bari, surtout foofu ñuy wax marché bi.
Bu dee yaa ngi suivre communiqué bi, marché mooy problème mu autorité administrative yëpp, c'est les marchés, mais nit ñaa ngi ci def ay pexe.
Ñu ngeen ciy def ay pexe. Mu ngoog à l'instant donc capitaine Maniang Niang, commandant du corps urbain de Thiès, mon adjudant. Ah, même laaj bi, soo amoon lu la ñor, loo bëgg a wax, un message fort boo bëgg a délivrer à l'endroit Des Thiessois.
Waaw, d'abord xanaa di féliciter monsieur le maire Talla Sylla ci intervention bi sànq, parce que wax na fi lu am solo, lu am njëriñ. Parce que waxoon naa ko ci njëlbeen ba, xëy na jëloon na ay mesures yoo xam ne yóbbu nañ dund ci daara yi, mais terewu doon ñu ngi doon gis taalibe yaa ngi ci mbedd mi ba léegi ñu ngi wër. Même boo ñëwee ci suñu service heure añ, damay dàqa dàq ba sonn, mënuma ci dara. Te da ngay gis dañuy yor pot bi def ci lekk, à l'air libre la ñuy dox ak moom di wër di taxawaalu. Da ngay gis xam ne période bi ñu nekk nii, ñii vraiment ñu ngi ci danger, mu doon lu métti lool. Kon nag monsieur le maire bu demee tey ba di leen toggal pour yóbbul leen, dañ koy tàccul ne ko vraiment bravo, loolu lu baax la. Seulement rek xanaa ñu ne ko rek, te xam naa ne mu ngi ciy góorgóorlu, xanaa ñaaxaat ko rek mu gën cee góorgóorlu ci le respect des mesures d'hygiène. Ñi nga xam ne ñoo fa nekk nañ jël seen matuwaay, lavage des mains avant la préparation. Bu ñu paree aussi nañu ub ndab mi, lekk bi bu baax, transporter ko ak transport bu adéquat boo xam ne ba bu mu yéegee ci daara ji du am benn contamination. Te bu yéegee aussi ñu dimbaleen xale yi ñu war a raxasu ba set, mën a jël seen mesure balaa ñuy lekk. Loolu moom vraiment dañ ko koy wax nii rek, mais xam nañ ne monsieur le maire xam na loolu te dina ci taxaw. Leen la ca des mooy li may woo population bi rek, dama leen di gën a woo ñoom ñëpp nañ ñëw ñu jàpp ci xeex mi. Comment nañu respecter les mesures d'hygiène, nañu respecter les mesures d'hygiène, le lavage des mains. Non, gel bi moom baax na lool, waxoon naa ko, gel bi baax na lool, mais avant gel bi na nga raxasu ba set d'abord.
Ak ndox ak saabu, saabu ordinaire bi.
ak Ak saabu ndox, na nga raxasu ak ndox ak saabu ba set d'abord balaa gel bi. Parce que dañu koy wax, on ne désinfecte que ce qui est propre. Lu tilim kenn du ci def gel. Maanaam nga jël yenn toute la journée di laal gel, di laal gel, sa loxo ngi ñuul kukk, tilim ba pas possible, nga nekk fële di daje ay mati kiiwu oto mécanicien nga wala ay lan ngay jaay ba say loxo ñuul kukk, ngay téye gel bi di pàccal rek, vraiment gënul. Raxas sa loxo ak saabu ba mu set wicc balaa ngay utiliser gel bi. Gel bi accompagnant la rek boo xam ne da nga koy accompagner. Waaw, vraiment woo population bi yëpp daal nañ ci jàpp, taxaw ci xeex bi, doon benn xeex, ñu xeexandoo daan coronavirus mu jóge
daan ko mu jóge fi. Mon capitaine, ah, benn minute laa lay may de wala
di leen gërëm yéen itam, parce que mission bu primordial ngeen di def ci bi, kenn koo bañ a wax. Ñi gërëmee suñu chef, di leen gërëm vous la presse, parce que bu sama njàngu sorul ma ne wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, da leen fàttali nit ñi, doonte fàttali am na njëriñ, te moom ngeen di def yéen itam seen liggéey.
Jërëjëf, waaye nag suñu wàll la aussi. Ku ci nekk am nga wàll woy bay ci tool bi. Mbokk yi, lii moo doon seen émission xeex coronavirus ak mairie Thiès ville ak département bu Thiès ak Sénégal gépp. Ki leen ko indiloon di mairie bu Thiès ville, monsieur Talla Sylla, dégg ngeen ko jiite ko. Ñu doon dalal capitaine Maniang Niang mi jiite commandant du corps urbain de la ville de Thiès, doon dalal adjudant Ibou Mbodj, chef sous brigade service d'hygiène bu Thiès. Dégg ngeen monsieur le maire dugg na ci émission bi, ma àndoon ci ak DJ P Pape Medoune Niang, man Eumeu Ndiaye ma doon yombalkat bi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon. Ëllëg nag émission bi dina toxu ca RTS Thiès FM. May nuyu bu baax Papis Diallo ak sama jarbaat Khadiyum, madame Mariko, ñoom ñiy animé émission bi en synchronisation avec toutes les radios. Papa Gueye moo nekkoon ci xarala bi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon.
Jërëjëf.
Jéggalu de.
Voilà.
Waaw.